صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Noo ngi fas yéene tàmbali bàndab ñaareel bi ci xëtum 102. Moom sunu sëriñ bi, njuumte mësula am ci moom mukk, ba ñu di ko ci ayibal, xamul it lu di po ak i caaxaan. Yàlla daldi koy jàpp ndalal wattu, mu daldi wattu alxuraan ca ba muy ndaw ci wetu baayam bu tedd ba, mu daldi tàmbulu ci xamlu xam-xam ba ci moom, ndax moom ca nanu ko waxe woon, mi ngi bokk ci gën jaa màggi boroom xam-xam ya boole xam-xam yépp, bokk it ci jàngalekat ya nga xam ne ñoo kowe ci am njàngale, ña nga xam ne seeni jataay dana boole ña dajal ci njàng ak ñay door a tàmbali ñu yem kepp. Ba mu ko defee nag, sunu sëriñ at yu néew wéyul ci moom rekk lu dul mu raw ci fànn yépp, te jiitu ca it mbooleem ña doon sàkku fànn yu bari, mu boole kook dogoom gu tar gi mu dogu woon ca la koy jariñ ci mbirum diineem ak xam-xamam, ak yuqamtiku gi muy yuqamtiku jëm ci xam-xamu gaa yu baax ya, soobu yit seeni yoon ca teggin ya ak dëddu ga. Te moom nag ci diir bii dafa am yaari mbir yu dëgër yu koy xëccoo. Genn ga moo di warteefu topp baayam ba, te moom baayam jamono booba ab jataayam moo di dajekaayub kuréel ya yépp ca ñay xamlu ak ulamaaw ya ak wóor yu mag ya ak yu ndaw ya, ngir wéetoo gi mu wéetoo ci woowee waxtu yaari melo yi di jàngale di àtte itam. Mbirum ñaareel ma moo di mbirum ak ñoddiku ak bëgg dogu ci boroomam mu koyama ci sori bindeef yi ak seeni coow, waaye yàggul dara rekk ak njàmbaaram daldi not ci xare bu tar bii, mu daldi xereñe ak lijjanteem ci boole ñaari mbir yu bokkul yii, daldi leen di nas ci buumug yéene ju sell ngir Yàlla ma di borom bindeef yi, ngir taxoog ndigalam ak daw ay tereem ci àtteloog sariya mu ñu laabal mi ak wóorli ko aqiiqa mu ñu leeral mi. Mujj nag lépp di ngir Yàlla rekk ak ci Yàlla rekk ak jëm ci Yàlla rekk. Taxaw na ci lii ñu ko sant ci toppuk baayam, te def kook bànneex, def ko it mu di jaaruwaay bu yiw te di jottalikuwaay gu antu ci am ngërëmal boroomam mu tedd mi te màgg, ak am cofeelam ga mu aj ci topp yonentab Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, ndax topp way jur sunu borom fonk na ko ba lëkkale koog warteef wa nga xam ne moo di wa jëkk, nga xam ne moom rek moo tax mu bind nit ki, te moo di jaamu Yàlla. Mu wax sunu moom sunu borom mu tedd mi te màgg, te waxam ja moo di dëgg, mu ne: waqadaa rabbuka alaa taabudu ilaa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Ba def na ci topp baayam loo xam ne gawar ya di tukki danañu ko di waxtaane ngiruk siiwam, te làmmiñ yi yépp ñi ngi koy nettali fu ñu mën di toll ci jamono. Te baayam bii nag doonoon nag ku ko bëgg lool, di ko ko sopp it, ba bëggula tàqalikook moom wenn waxtu, ngir matuk mbañum rusam akuk jàmbaaram ak diineem akuk sàmmoom ak wéruk xam-xamam akuk yaatoom ak taxawaay bu rafet bi mu koy taxawal ci ay maslaam. Rawantina nag te mu jort ci moom yiwu àdduna ak àllaaxira, te Yàlla rekk moo xam ni njortam liy dëggoo. Noo ngi toll ci xëtum 107. Moom daal ci njortam lii moo di aji ñeenteel ñett ña nga xam ne Ibnu Mas'udin radiallahu anhu wax na ci seen àq ne nit ñi daal ña ca gën a dëggu njort ci Yàlla, Al-Aziz ma doon buurub Misra, ba muy wax soxnaam ci Yuusufa naan ko teralal ak nekkam, xëy na dana nu jariñ wala nu jàpp ko mu di sun doom. Ak soxna Firawna ca jamono ba muy wax Firawna ca Moosaa naa ko xurrata aynin lii walaka laa taqtuluhu asa an yanfaana aw nattaxisahu waladan. Ak Seydina Abu Bakrin ba mu wutalee Omar ca xilaafa ga te wax ci moom ne fal naa ko ci yéen bu fekkee taxaw na ci yéen te maandu, lool moo di sama njort ci moom. Déggal lii, moom sunu sëriñ nag dañul di wéy ci yoonam wu jub wii ànd ak baayam ba, te ànd ak loolu kat booba féetale na ko la ëpp ca waxtuy jàngale ya ak a bind karney àtte ya ak a delloo tonti leetar ya. Ci biir jàngaleem ji nag ak mbindam mu daa mii mu daa bind Ak yenn jottalikoom yi mu daan way ak dénkaane yi mu daan bind. Ci yii nag la feeñe ci neeri jénéeri way jolli leer gu màgg gu nëbbu ci jëmm ju mag ju màgg daraja ji, ni aw sawara di nëbboo ci biir doju béey. Gët ya nag daldi tàmbali di ko xoolaat xool bu yees bu bokkul ak xoolam yu jëkk ya. Xol ya itam tàmbali di wëlbatiku jëm ci moom, bakkan ya itam di wommatu wuti ko, dongo ya itam di sotti ko ci kawam ci seen coobarey bopp. Gannaaw boo xamee ne baayam moo leen daa booleek moom, buur yu mag yi ak buur yu ndaw yi, ñi nga xam ne baayam lañu defoon mu di këleen di fegul te di seenub làquwaay it, ñu tàmbali di ko sàkkoo xam te di sàkku ci moom it lii nekk ci baayam, mu di li mu leen di defal ci ndimbal, te moom du leen mën a muñal dara, du ñu mën a giseek moom it ci lu dul sëriñ bii di baayam daf ko ko digal. Su ko defee mu def ndigal la ci xëccookub xolam. Loolu nag doona na la gën a yéemu ci jamonoom. Daan nañu déeyante di wax ni mu wane ginnaaw buur yi ak ni mu leen baye. Ñenn ña naan xëy na dafa dof, ñenn ña naan dafa yewwul, li muy def kenn du ko ca topp. Waaye moom yàggul dara rekk ñu gis ca moom ci kàttan ak ci matuk sax ci jub loo xam ne wóor likoon nañu ca ne waa ji kët dañu ko jox lu ñu joxul kenn, te niki màndargay wilaaya feeñ na ci moom. Loolu nag tax nañu ragale ko noo xam ne ragale wuñu na sax baayam, ragale wuñu na itam ulamaawu jamonoom ak li muy doon doon gone. Noo ngi toll ci xatum 111. Mos na maa nettali moom sëriñ bi benn yoon ne buur bi di Sàmba Lawbe mi nga xam ne neewoon naa moo di ko mujj ci buuri Kajoor, mas naa dikk fa baayam benn bés, te booba buur la, mu toog ak moom baayam ca kaw lal ba, ne baayam na ko ko wool moom sunu sëriñ. Sëriñ bii di baayam daldi yónnee fi ci moom mu ñëw. Sëriñ bi di baayam ne ko Sàmba Lawbe mii dafa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram ngir mu def la nga di ab sëriñam ni ma meloon ak nijaayam Lat Joor. Nee na ma ne ko waaw, ba mu génn fi yow. Daldi dellu ca sama néeg ci jàngukaay ba, ndax moom booba dafay jàngale nanu la ko waxe woon. Ba buur ba génnee nag, mu romb ko ca kippaaruk néegam muy jàpp, jekki ci ak ab der. Nee na ma lalal ko der ba ngir maslanteeg moom, waaye buur ba ragal a toog ci der bii ma ko lalal nii, daldi jekki ca suuf. Xoolal nag mi mbirum maanaa, muy toog ak baayam ma di ab sëriñam bu am fiq te yewwu, te ragal a toog ci lalam gii, waaye tedd ngay ragal Yàlla ak nguuru wilaaya nii lay mel. Sunu sëriñ nee na ma ba nga xamee ne waxaat na ma ma dem ànd ak moom naka ko sëriñ ba di bàyyi waxe woon ca néeg ba. Sunu sëriñ na ko mënuma daal dem bàyyi taalibe yi nga xam ne dañoo dikk ngir xam lu seen mbiri diine, loolu daal jombale naa ko sama bopp. Nee na buur ba nag daldi nooy ne ko bu fekkee noonu la mbir ma demee, kon lii aw naaru góor la wu lew domm, may naa la ko. Nee na ma daldi koy nangu ngir maslaa rekk ba mu dem, te booba am na ñett ci jullit ñi ñu ànd ak moom, kenn ku nekk di ko feyu borub 100. Nee na ma téye leen ñoom, daldi digal ku ma jaayal naaru góor wa, ñu jaay ko ci 300, ma séddale leen 300 ya, ñu dellu tey sant, te buur ba xamu ca dara ba tey jii. Seetal nag ci jii jëf, ndax def na tawfiixal kenn ci lu mel ni moom, ku dul koo xam ne dañu ko waajal ngir taxawe bindeef yi ci saahir ak ci baatin, naka yonent ya alayhimu salaatu wassalaam ak ña gën a jagoo ca ñañu jagleel ca wàlli yu ñu jigéñal ya. Koo xam ne kii maqaama mi moo di ab tàmbalikaayam, ana fan lay yemi? Xanaa ci Yàlla rekk ak yonentam ba alayhi salaatu wassalaam, ci lu dul kenn kuy dox ca diggante ba wala ndimbalal mbindeef. Te nag wa anna ila rabbikal muntaha, lii nag te moom mësula dañ di góorgóorlu ak a farlu ci ñàkk a wuuteeg baayam bii, mbaa muy temm ci mbir mu man di doon ak lu mu tuuti tuuti, te boole ku wucca booleeg lépp loo xam ne rafet na fa kanamam ci daraja, mbaa tedd nga, mbaa alal, mbaa tur wu rafet, lépp mu soppi ko ci liggéeyal baayam bi ci jëmmi Yàlla rekk, barkeel na te kowe. Mu daldi futtiku nag ngir sax ci jub gu mat sëkk ci jaamu Yàlla ak dëddu ak sàkkoo xam Yàlla, ci taqoog julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ci tagg ko sax ca dàkk, booleeg sàmm wanteeg xalaati baayam bu am fiq bii te yeewu. Mu nekk ca loola ba dogal ba dul ñàkk dikkal ko nag moom baayam ca kanam doomam ju baax jii te tedd, te fekk na xolam sedd na ci moom, xelamit dal na ci lépp loo xam ne wuutal na ko ca. Ma nga faatu nag bésub talaata di 29 ci weeru Tamxarit ci atum 1299. Fekk na mu am 61 at ci dundam.
Te Yàllaa xam gannaaw ba mu ko dénkee mbooleem ay doomam ak ay biram ci gannaawam ca dëkkam boobee di Mbàkke Kajoor, sëriñ bi daldi koy jullee, ñu denc ko ca armeeli Deqale. Deqale nag ab dëkk la boo xam ne ña fa dëkk ñu baax lañu te yiw ca bu yàgg ba léegi. Yàlla na leen Yàlla gërëm te yërëm ñépp. Noo ngi toll ci xëtum 117. Ci gannaaw lii nag dafa daldi samp rekk moom sunu sëriñ te wagasu jëm ca la taxoon ñu bind ko, te jukkoole ko ko itam ci sax ci jub ak dëddu àdduna. Te ñoom ñaar nag ñoo dajale mboolem melo yiw yi ci def akuk dindi, ndax mboolem melo yi ñu sant te xemmem leen te bëgg it ku leen di melowoo, ñi ngi ci ron sax ci jub. Dëddu nag moom moo boole mboolem bàyyi ya nga xam ne bëgg nañu ku leen bàyyi te sori leen. Te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, la ko tàmbalee ca njàlbéeni ak ndawam ba ca mujj ak dundam, lu wuuteeku jub mësula jóge ci moom, mësula sonne mukk it ci loo xam ne du lu koy jariñ ci ay wax ak ciy jëf. Téngam mësula téyel mukk ab dërëm mbaa ab dinaar ci ku koy laaj, mësula xool ñaari bëtam itam jëm ci rafet rafeti àdduna akub taaram. Ab noppam itam mësula déglu gémmiñi nit ñi ci aw tagg mbaa aw xas ci jëmmi Yàlla mu barkeel ma te kowe, ànd ak doyadig àdduna lool fa moom akuk mën a joxeem la gën a gànjaru ci àdduna te gën caa seer. Dafay mel ni waame yu ñuy boyal ak ni nit ñi jëm fee ci moom, ak nañuy dajaloo fa moom, ak ni ñu nangoo topp ay junjëm, ni ko nit ñi di wutsee daal. Jur gu mar lool te jëm fa ñuy naana sax du ñu ne mel nañuy dajaloo fa moom it. Ay yamb du ñu ne mel, du ñu ne dajaloo fa seen sungum ya. Niir ya itam du ñu ne toppe ngelaw la leen di sàqil. La am daal moom moo di ñoom ñooy raw yooyu yépp, gën leen a bari, gën leen a màgg. Te danañu la andil ci téere bii insha Allahu loo xam ne dana faj saw mar ci taarub jukkoom ya ak aji noti ngëneelam ya ak aji jiituy jukkoom yu baax ya, doonte nga xam ne dajale ga lépp jafe na te takku, mboolem itam jomb na. Waaye nag lii ab tàmbali la boo xam ne dana la jox am misaal ci mbiram ci yoonu gàttal rekk. Noo ngi toll ci xëtum 119. Nan delloog yow nag jëm ca takk lenn ci wax ja ca la ca des ci càllal ak njaalbéeni ak dundam ak xew-xewam. Ci loolu nag ngay xame ne baayam bii ni Muhammad ibnu Habiballaahi faatu na te bàyyi ab dénkaaneem ci moom, boole ko xel mu dal ak xol bu sedd ci lii mu gis ci xeluk doomam ji ak màggug ngëneelam ak yëkkatiku darajaam ak ni bindee fi di sotti ko ci kawam. Te moom ci lii lépp du gis boppam muy lu tekki dara ci wetu la yitteem yëkkatiku jëm ci daraja ja gën a màgg ak xilaafa ga gën a rëy ak donn ga gën a kawe ci maqaamam njaam ga gën a yëkkatiku ci jigeem ci Yàlla, jige ga gën a jige. Mu daldi gan ak boppam ci jihaad gu targa, te defu ko nag ngirug yuqamtiku jëm ci maqaama ya, waaye da ko def rekk ci yenkawal gu jóge ci sunu Borom mu kawe mi ak ci ndigalam, ngir la nga xam ne xaroowan na ko ngir moom ca bu yàgg. Kon nag nga xam ne yittewoom gi muy yittewoo yu baax ya du dara lu dul ak jaamu rekk ak taqook ndigal, waaye bakkan mbaa bànneex mbaa seytaane mbaa àdduna amu ca benn cër. Moom sunu sëriñ nag jële woon na ci baayam wirdu xaadir, ndax moom baayam ak nijaayam ju màgg ja ñuy wax Muhammad Buso ca waa wirdu woowu la ñu bokkoon. Bàyyiwul nag di ko jëfe, te booba ab sukkandiku waayam moo di Alxuraan ak hadis rekk. Mu daldi def it itteem jépp nag ci dajale ay téere ak yër leen, ba tax na mu dajale ay téere yu bari ci fiq ak siira ak tasawuf. Dajee na it ak ñu bari ci gaa yu baax yi ci biir wër gu bari goo xam ne la ko ca xiiroon moo di gëstu téere ya ak seen gaa yu baax ya ak siyaare barab bi nit ñu yiw ña. Loolu nag tax na ba mu am ay téere yu bari ci yi amoon ci réewam mii di Sénégal ak ci yoo xam ne mosu fee am, ak ci yi amoon ci suufus gànnaar ga nga xam ne wër na lu bari ci ay goxam ngir xemem téefam bii rekk. Ci biir loolu nag ba tey dajee na ak mbooloo mu bari ci sëriñi tariixa yi, te jële na sax ci lenn ci ñoom. Loolu nag moo di mbirum ña di wër aw yiw, saa bu ñu gisee koo xam ne seen njort rafet na ci moom, ñu sàkkoo jariñu ci moom. Loolu sunu Borom def na ko ci moom ngir mbir mu mu namm ci moom, ci mu nekk di dajeekaayu géej ya te di ko boole yiw yépp. Bokk na ci ñamu jële ci ñoom ñenn ci sëriñ Saasaliya, jëfe na seen wirdi wi 8 at ci lu mu nettali moom ci boppam. Topp mu teg ca jël wirdu Tiijaan, jële ko ci ca lenn ca sëriñ sañu ca jiital. Moom it jëfe na ko diir bu toll noonee mbaa mu ëpp ko. Dajale na ci biir diir yi bii nag lu bari Lu bare bari ci taalifi sëriñi tariixa yi ak seeni ulamaawu, naka taalifi Kunti yi ak doomam ja ci tariixab Xaadir ba nga xam ne neewoon nanu la moom moo di la mu jëkk a jël ca wérde ya ak ca mboolem tasawuf bépp. Naka noonu it taalifi tariixab Saazaliya ak ay dogam, naka téere Ibnu Habbaadin ak Saroqin ak Ibni Ataillaahi. Naka noonu ba tey téere tariixab Tijaaniya ca ya ñuy wax Jawaahirul Maani ak Ramaahi ak Aljaysh ak Albuxya ca seeni wird ak ca tasawuf ba ca yudul yooya ca téere yu baax ya jóge ca ñoom ak ca ña dul ñoom, naka Alyadaaliyu ak Ibnu Mattaalin ak ña leen jiitu ci ña dajale woon tarixab tasawuf ca ñu jëkk ña, naka borom Alxóot ak borom Madaxal ak borom Ixyaaw ak ñeneen, ak ci yi ñu jële ca Aljunaydu ak Sirriya ak Mahrufin ak Albastaami yi, ñooña ay sëriñ lañu, ak la ñu jële ca gaa yi téere ba ñuy wax Risaalatu ak Alxulya. Yii yépp seet na leen seet gu ànd ak itte ju kowe ak jublu gu dëggu ak yéene ju sell, ba tax na la ko réeroon te mu di ko seet, ba mu leen dajalee fekk na ko ca seen biir. Am na ca it aajoom jamu doon sàkku, mu daldi cay dolli koo nag ak dogu jëm ci Yàlla mu kowe ma akuk sori bindeef yi, te mu tàmbali itam di sutaxalu ca wéetaay ya ak a tàmm tàmmalu àll yu wéet ya, ngir génn rekk ci lépp lu dul Yàlla ak a tilim tilim lu ba ca dayo ba gën a sori. Bëccëgam yépp da koy woor, guddeem gépp da koy taxaw di julli, du tàyyi mukk ci tudd Yàlla ak jàng Alxuraan ci biir guddi yi ak ca peggi bëccëg ya, mu di suba ak ngoon. Xemmem téefam benn la ak jubloom it genn la, moo di ngërëmal Yàlla mu kowe mi ak ngërëmal yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama. Ku ko bëgg lool, di ku ñu xiir ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam, ci julli ci moom ak tagg ko, amul ak wéet mukk ci diirub ak nekkam, amul ak féex itam diirub ak amam. La am daal dafa sax ci jaamu boroomam ci sunnas yonentam ba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ak tagg ko ak julli ci moom ngir Yàlla ma di borom bindeef yi rekk. Ci ñoddeeku gu tar gii jëm ci boroomam ak dogg gu sax gii nag la ko sunu boroom daldi jagleel boppam subhaanahu wa taala, tànnal ko yonentam bi itam alayhi salaatu wasalaam, gannaaw boo xamee ne matal na mbooleem la nekk fa sëriñi tariixa yi ci ay sart, te am na itam la ñu am lépp ci ak jàng ak ndam ak lu ñu sart. Lu dul waaye gannaaw ba mu jàkkaarloo Yàlla ma di aji kowe, giseek moom te jeex ca moom tàkk te desit ca moom, booleeg ak wëndeeloom ci xuri cofeelug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak temm ca dimbali ko ak yëkkati aw turam. Gannaaw yii nag tax na ba mboolem sayaan ya mu roote ak dex ya mu naane ak la ñuy bari bari ndox ak la seeni duus di fees fees, te loolu moo di sëriñ sa ak la nekkoon fa ñoom, loolu lépp màndalul maram wu metti wii, fajul it lëggug xundooñam, ndax la gën a sori ci bëgg-bëggub la ëpp ca sëriñi tariixa yi ak wird ya moo di wéral càllala ga ak matale sart ya ak bége ca doxu kilifa yi càllala ga ba ba muy àgg ca kenn ca sëriñ su màgg sa. Waaye du caagee ni ñuy aaja woo àgg ca ajukaay ba di cosaan, mu di Alxuraan ak hadis, ci topp akuk jog jukkowoo akay sàkkoo xam bu wér sariya akay jàpp ca cati xaqiiqa ba nga xam ne moo nekk ca balluk mbóotum nubuwa ga jóge ci mbellum leer ga gën a rëy, nga xam ne moo génn dëgg-dëggam moom yonent sallallahu alayhi wa sallama. Te moom sunu sëriñ nag, naka nga ko xame, dañu ko bind mu doon nitug Yàllay kese, xamul yeneen. Garabug tawxiid ga sax na ca suufas xolam bu yiw boobee te set te nooy, ci loo xam ne tànnug Yàlla ca bu yàgg, te niiri xam Yàlla ak xam-xam akuk wóolu fu ñu toll ña ngay sotteeku ca suufas xolam bii, te doon taw bu matale, te jantub dëgg ba ak jubal akuk jubal itam ma ngay boyal aw naajam di wa di dundal ci kaw garab gee di garabug tawxiid, mu daldi ñor nag joxe meññet mu ñuy lekk ci waxtu wu nekk ci ndigalul boroomam. Ba nga xamee ne nag aada dafa daw ci tënk bir ya ca seeni sabab, ca la jiitu ca xikam ba sunu borom mu kawe ma, te dox jëm ci Yàlla mu kawe mi itam doon loo xam ne soobug aw yoonam du ca mën a ñàkk ak roy ca ña nga xam ne ñoo jiitu woon ca yoon wa, ngiruk roy ca yonentab Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seydina Jibril, loolu mënuta ñàkk. Kon nag du mën a ñàkk ci kay sóobu yoonu Yàlla muy xeñtu jeexiiti ñu baax ña ko ca jiitu woon, doonte le loolu sàkkuwul gën gu ñu ko gën itam, ngir lanu jàpp ca la jiitu woon, ca lanu waxoon ci royam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci Jibril, te teewul moo ko gën, moo ko gën a màgg, ba saxal nañu sax ne Ka di ñoddeeku jëm ci Yàlla ci aji jiituy cofeelam moom Yàlla mu kowe mi du mën a ñàkk ci moom mu wàcc ba ca njaalbeeni dëggub soobu ga lu dul waaye moom nag ca wàccam gi muy wàcc muy gën a gaaw aji soobu ja ca yéeg ga muy yéeg, ndax moom ca leeru boroomam lay jëfe, ba tax na fa muy tàmbalee ci wàcc fa la aji soobu ja di yem ci yéeg. Kon nag nga xam ne jàpp ci sëriñ su tedd sa ak sàkku leen a xam ak topp seeni junj mënu la ñàkk. Ci loolu nag ngay gise wattug Yàlla mu kowe mi ci sunu sëriñ radiallahu anhu, ndax moom booleeg li muy kowe kowe ab wàccukaay ci tawxiid mu di jukko ju ñu ko binde ak ni ab dëggoom saxe ci xam mu di jagle gu jóge ci Yàlla, taxul mu masa werante mukk ak koo xam ne boroom xaal la ju wér, te taxu koo gàttañ lu it ci jële ci ña doon ay kilifa yu mag ci ñoom, yeexamtaluwul itam ci topp seeni jeexiit, bàyyiwul dara itam ci warteefi topp leen ak teral leen, mu doon sababi yiw yoo xam ne dañu ko ko jagleel ngir mu mën a moom seeni ndono te am seeni maqaama, te nag du yem fa ñu yemoon. La am daal moo di ka nga xam ne moom moo ko sosoon ca bu jëkk, moo ko yéege jëme ko ca la nga xam ne moom la ko yellale, mu di donn ga gën a màgg. Kàttanug fii rek sunu borom nag dal di génn wépp wasila wu nekkoon seen diggante sànni ko ku dul sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallama. Sunu borom nag dal di koy noccee ci yeneen yu dul moom, wéetoog moom rekk ci biir mbooleem tànneef yi, te mu summi itam ci kawam loo xam ne xel mënu koo xam ci koddaayi leer ak barke, dal di koy def it ku mu wóolu ci mbóot yépp ak yiw yépp, mu doon ay ak yéege gu gaaw goo xam ne ku xam tawfiixi ab jaam bu Yàlla namm ci moom aw yiw te waajal ko ngir mbir moo xam ne da koo namman ci moom bu yàgg, ku xam loola du ko weddi, te kenn ku nekk dañu koy yombalal la nga xam ne moo tax ñu bind ko. Te itam jële ci yonentub Yàlla ba sax mbir la moo xam ne du lu ñu jombale ci àqi ku mel ni moom, ndax toxal nañu toxal gu wér jële ci ñu bari ci mag ca ñu mag ña ne ñoom gis nañu ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu, maanaam lu dul ci ay nelaw. Ku ñuy wax Shahraaniyu lim na ci ñoom aw mbooloo ca téeréem ba tudd Lawaaqihul Anwaaril Qudsiyati, ak ka ñuy wax Suyootiyu moom it ca téeréem ba tudd Tanwiirul Xalaki fi Ruhyati Nabi wal Malaki. Taalif ngir di delloo ku àndul ci wax jooji ci addis boo xam ne dafa rot ci loolu. Bokk na ci addis ba wax ne: man ra'aanii fi nawmi fa sayaraanii fil yaxasati wala yatamassalu saytaanu biya, fi saxiixayni. Mu ne koo xam ne gis na ma ci ay nelaw, dana ma gis ci ak yewwu, te seytaane du mën a melowoo sama melo. Loolu dikk na ci ñaari téere yi addis yu wér ya. Mu teg ca nag tudd wuuteeg ulamaa yi ak yoonu ñay taawil addis boobi gannaaw ñaari téere yu wér ya. Mu ne boroom xam-xam yi nee nañu ci firig baat bi mu wax ne dana ma gis yowmal xiyaam la ci jublu, waaye jooja wax diingat nañu ko. Ñu ne kon benn njariñ du nekk ca jagleel gi mu jagleel ña ko gis, ndax ñi bokk ci xeetam wi ñépp danañu ko gis yowmal xiyaam, ku ko gisoon ak ku ko gisul. Am na ñu ne itam la mu ci jubli moo di ña ko gëm ca ba muy dund te gisaguñu ko woon ngiruk ñàkk nekkam fa ñoom jamono ba ñu koy gëm. Mu tegaat ca ne am na nit ñu ne addis bii li muy tekk ci kaw rek lay tekki, ku ko gis ci ay nelaw daal faw mu gis ko ci yeewoom ak ñaari bëti boppam. Am ñu ne ak ñaari bëti ab xolam. Yaari wax yi Ibnul Arabiyil Xaadi nettali na leen. Ku ñuy wax Ibnu Abi Jamra wax na ci wax jamu doon wax ci addis ya nga xam ne daf koo tànne ca téere Buxaari yu, nee na addis bii daal dafay tegtale ne ku ko gis moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw faw mu gis ko ci yewwu. Mu teg ca nag tudd wuute gi ñu ca wuute ci ndax wax ji mi ngi ci mataleem gi jamono yépp wala jamono ba muy dund rekk lañu ci jublu, ak itam ndax ñépp ñoo ca yem wala dafay yem rekk ca ka nga xam ne yelloo na ci gis ko te di topp sunnaam. Mu teg ca nag weddi ka nga xam ne dafay wuute ak jagle ga ci ñenn ci lu dul lenn luy jagleel lu jóge fa moom yonent alayhi salaatu wasalaam, ba mu àgg ci wax ne tuddeef na ca ñu baax ña jiitu ak ñi fi des ba ci luy wéy ñoo xam ne gisoon nañu ko ci ay nelaw te gannaaw loolu ñu gis ko ci seenu yewwu, te ñu laaj ko sax ay biir yoo xam ne dañu ko jaaxle woon, mu wax leen ak leeralam te mu yaxal leen itam anam ga nga xam ne ca la wuññi koo di nekk, te mbir ma noonu la mujj mel. Mu tegaat ca wax ne ku koy weddi benn muy dëggal karaamay wàlliyu mbaa mu di ko weddi.
Bu bokkee ca ña koy weddi, kon kooka kenn du gëstoog moom, ndax moom weddi na loo xam ne sunna saxal na ko ci ay tegtal yu weex tàll. Bu fekkee ku koy dëggal la nag, kon lii dafa bokk ci karaama yooyee, ndax wàlli yu ya dañu leen di won ci ay xar baax ay mbir yu bari ci ñaari xaalam yi, ba féete kaw ak bi féete suuf. Kon nag du mën a dëggal xar baax yi ba noppi di weddeeti gis googee. Ibnu Alxaaji nag moom wax na ca téeréem ba tudd Almadaxal ne gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu daal bunt bu xat la, te loolu daal néewaa nag ku mu am ci moom lu dul bu dafa nekk moom aji gis ja ci aw melo woo xam ne wu jafee am la ci jamono yii. Li am sax woowu melo amatul ci la gën a bari. Waaye nun nag duñu weddi day ku lii di ak gisam amee ci moom ci gaayu mag yi. Wax naa ne loo xam ne Ibnu Alhaaji mi weddiwu ko, ànd ak li ñu xam ci dëggam ci topp sunna, kon ku dul moom mën na ko bañ a weddi. Te toxalees na ci ñu bari ca waa jagle ga ne ñoom gis nañu ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci yewwu, ni ki Seyxi Abdul Xaadiril Jili ak Abil Xasani Saasali ak Abil Abbaasil Marsi yi ak Seyxi Abi Madiyana ak ñu bari ñeneen ñu dul ñoom. Naka loolu nekke ci téere bi ñuy wax Lawaqihul Anwaaril Qudsiya ak Shahraaniyu, wax na ca ne bu fekkee baril nga julli ci yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, amaana nga àgg ci maqaamam jàkkaarloo ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu itam moo di yoonu Seyxi Nuuru Diin Assoni yi ak Seyxi Ahmad Sawawi ak Almansalaani ak aw mbooloo ci sëriñ jamono ji. Kenn ci ñoom dafa bàyyiwul taqoog julli ci yonentab Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, te di ko baril ba mu mujj di ku set ci ay bàkkaar, te mu mujj di dajeeg moom ci ak yewu ci waxtu wu ko soobee. Ma ne nag man Sëriñ Basiiru, lii bokk na ci liy seere loolee, ndax sunu sëriñ moo gën a bari ci nit ñi ak julli ci yonentab Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, ak woy ko ak tagg ko, ba mujj jeex ci moom faf benn yoon. Kon nag ci tawfiixi Yàlla mu kowe mi, ci lu dog faw Yàlla dogalal ko yonenta ba sallallahu alayhi wa sallam muy jàpp ci loxoom, niki ko sëriñ bu ñuy wax Sanusi yu waxe ne koo xam ne saxal na julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana ko dogalal yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu sëriñ sax wax na loolu bu wér ci tontul ka ko laajoon ku di ab sëriñam, mu ne ko moom daal ci yonentab Yàlla lay jële ci lu dul aji digal juy dox ci diggante ba, ngir bari lu mu ko liggéeyal ak taqoom ak julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa man Sëriñ Basiiru ne la jëkk ca ak liggéeyal ko moom yonent alayhi salaam moo di taxawal sunnaam ci xeeti jigéen lu ya ci gannaaw farata ya bu jëkk ak bu mujj, ak di ko tudd moom yonent, ak di tuddi ngëneelam ci di ko tagg ak a way ak a julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Te moom sunu sëriñ radiallahu anhu mësula génn mukk ci waxtu wu man di doon ci lefam mii di diggante Yàlla ak yonentam ba alayhi salaatu wasalaam, wéetal Yàlla ak tagg ko ak jullee ko tagg yonent ba Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ni ki mu waxe loolu ne: dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadin li samadi. Ne moom Yàlla moo ma tegtal Muhammad, te Muhammad itam moo ma womat yóbbu ci Yàlla. Te dafa séddale woon jamonoom ñaari xaaj: genn wàllu at ma mu féetale ko ci julli ci yonent, genn wàll gi ci des mu féetale ko ci tagg ko. Looloo tax mu wax ne: salaatu sitta bi matxi sitta taatiihi batta mahattisaa i. Ne julli ci moom 6 weer ak tagg ko 6 weer, faw rek mu dikkal ko ànd ak roy. Ak roy ko nag moo di jaamu Yàlla rek, keneen du ca bokk, te def ko ci topp ci sunna si yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama. Te lii nag moo di lañu gis ci dundam ak mbiram mépp, te moo di lañu jàkkaar loolu itam. Kon moom sunu sëriñ daal moo gën a yey ci moom képp ku jokk ci moom, te moo gën a xejj it ci moom képp kuy fiir ci moom. Lii nag as lëf la ci tarbiyaam gu jëkk ga jiitu ak demam ca jasira ba ca biir géej, ak ay wax ci xew-xewi géej ga ak jasira ya, ak as lëf ci tukkib ñaareel ba mu demoon ca suufas naar ya, ak na mu nekke woon ak ñoom, ak ay këyit yu aju ci aw meloom moo ko taalibeem ak tarqiyaam gannaaw ba mu dellusee ci réew mi ba ko Yàlla jagleele boppam radiallahu anhu. Waxoon nanu ca la jiitu ne dundalaatoon na xam-xam yépp, rawatina tasawuf, ak it ne ku bari woon ak ittewoo téere yu wér ya la doonan, ak giseeg gaa yu baax yi lu jiitu muy jële ci yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir soxlawoo gii mu soxlawoo yii nag la taalife lu bari ci téeréem yi, muy ci tasawuf Ak lenn ci njàlbéeni tawxiid ak fiq. Te waxoon naa la ne nit ñi ci dundu baayam ba lañu tàmbali woon du sottiku ci kawam. Gannaaw ba mu faatoo itam, moom dañul di fa gën a dolliku ak siiw, booleeg li muy daw daw nit ñi ak a dogu ci biir ak a dugg ci biir àll ya ngir bëgg leen a sori, te moom booba amagul 40 at yu mat. Ci loolu la daldi sanc këram gi ca Mbàkke Bawal, ma nga ca dikk tuxo Mbàkke Kajoor ga di barabab baayam ba faatu woon, tuddoon dëkkuwaayam bu mujj itam gannaaw ba mu te doon dëkkuwaayam bu mujj itam. Gannaaw ba mu amee Mbàkke Bawal ab diir nag, nit ñi daldi miinaat foofa, ñu fay dikk bari lool. Mu daldi sancaat wéetukaayam bu jëkk ba di Daaru Salaam ca wetu dëkk bii du tudd di Mbàkke. Bindéef yi daldi xat-xatloo jeeti foofa. Mu daldi sanc Tuubaa ci ab àll boo xam ne ndox amu fa, mbey it amu fa. Ca booba jamono kenn mënu caa dem itam ci lu dul coono bu metti, deesu fa dëkk it ci lu dul dogoog nit ñi génn ci ñoom. Mu sanc ko atum 1305 at, muy 3 at gannaaw ba mu sancee Mbàkke Bawal ak ba mu sancee Daaru Salaam. Tuubaa ak Daaru Salaam doonoon nañu ñaari dëkk yu mu bëgg lool. Daan na wax ne la di sababas ñu gënal ma ci dëkk bu dul ñoom moo di sell gu sama yéene sell ci seenu sanc, ndax demuma fa ngir cosaan lu ma fa jiitu woon, wëri ay bayukaay itam yóbbuwuma fa, mbaa seeti ab sàmmukaay. Sanc ga daal dara waralu ko lu may jaamu Yàlla rekk, moom rekk, ci ndigal lu jóge ci moom mu kawe mi akuk tànnam. Loolu nag moo di mbiram ci biir yépp, da cay génne tànnuk boppam akuk lijjanteem, bàyyi lépp ak boroomam. Waaye nag bu fekkee Yàlla dafa bëgg ab jaamam te bindal ko ak cofeel ci asamaaw te defal ko itam ak nangu ci suuf, faaw rek du mën a ñàkk nit ñi di jëkkante jëm ci moom, doontele dafa wutoon am pax mu mu dugg ci biir suuf, mbaa mu wut ab raas bu mu yéeg ci asamaaw. Ba mu xamee nag ni lii mbir la mu Yàlla dogal te amul fu mu mën a jaar ba génn ci, mu daldi koy muñ muñ gu rafet, daldi tàmbali nag di leen jubale ca la nga xam ne ca la seenu yiw nekk. Ba Yàlla dogal ñu bett ko ak mbir mu kawe, te moo di tarbiya. Mu daldi jóg taxaw nag ak i diisam ci biir soxla yu bari yii, daldi sóoboog ñoom yoonu tarbiya ga ak sóobu ga ci kenoy xam-xam bu wér ba ak diine ju jub ja ak njortal la dëggu la, la nga xam ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam wax na ci ne na ngeen di moytu njortal jullit, ndax moom ci leeru Yàlla lay gisee. Ay taalibeem nag dañoo nekkoon di ñaari xaaj. Benn xaaj bi moo di ña nga xam ne dañuy dikk di siyaare si ngir sàkku jub ci ay laabiireem ak i dénkaaneem akuk sàmm ak jàpp wëllëre wa, te moo di jaayante. Ñooñi ñoom daf leen di jubale ca la nga xam ne ca la seenu texe àllaaxira ak àdduna nekk, te mu dëdduloo leen àdduna itam, te di leen toftaleel ay wirdi yu jóge ci Alxuraan ak hadiis, mbaa ci lu bànqaasoo ci ñoom ñaar, mu di lu mu ballalu, mbaa loo xam ne kenn ci sëriñ su màgg sa ko jiitu woon moo ko ballalu, mbaa mu jox leen aw wird ci wirdi sëriñi tariixa yi, wirdi ya nga xam ne am na seeni lijaasa, jële woon ko ci seeni sëriñ sa daan tarbiya. Su ko defee mu daldi leen di jubale, yee leen, teg ca nag daldi leen di yewwi, ñu dellu ba ba ñuy mën a dellusi ci moom ngir wut seeti ndolleen ak a siyaare si. Nii la ñu daan def. Ñii ñoom la ëpp ci seen tarbiya wu ay wax lay doon. Noo ngi toll ci xëtum 149, te nee nañu tarbiya ñaari xaaj la: tarbiya ci wax ak tarbiya ci xaal. Bu jëkk ba moom ak jubal lay doon ak sellal ay jikko, bu mujj ba nag moom ak dolli lay doon ak jigéñal. Niki boroom téere bu tudd Taraif saxale loolu radiyallahu anhu, dafay am ci nit ñi nag ñoo xam ne lay ëpp ci la seen jikko di nangu moo di tarbiya bu jëkk bee di wax. Su ko defee moom dafay yem ak ñoom ci seen man-man bii, booleeg di leen jariñ ci yenn ndolleen ya di jóge ci baawaanug itte ja ak barkeb jigewaale ga, te ñooña ñoo di nit ñu baax ña dëgg, kuy jekkeek ñoom sax du texee di. Loolu nag daf koy def ngir jëfe addis ba wax ne: xaatiboo naasa ala qadri xuqulihim, dee leen wax ak nit ñi kem fa seeni xel toll, ak addis ba wax ne: ansiloo naasa manasilahum. Ñi firi loolu nag, nit ku nekk wàcce leen ko ab wàccukaayam. Ñi firi loolu nag wax nañu ne seen wàccuwaay moo di lañu man. Su ko defee mu di leen woo jëme ci yoonu boroomam ci xikma yi ak ay waare yu rafet, te di leen won itam ayibi bakkan ak yaddi reye ci bànneex ak seytaane ak waru àdduna ak barab ya muy tàbbee ci nit ki, te di leen soññ itam ci ragal Yàlla ak ci jikko yu rafet ya.
Mu doon ab xont boo xam ne ku xam bakkan ya moo leen koy xonte, ñuy màgg màgg gu ànd ak jub ku ca ak wér, ba ba ñuy àgg ca la leen Yàlla dogalal ciy cër ci ak mat ak i xam. Li nu wax moo di benn xaaj bi ci ñaari xaaji taalibeem yi. Xaaj ba ca des mooy ñoo xam ne dañuy doyloo sëriñ bi ci seen bopp, jébbal ko seeni nos, génn ci seeni bëgg-bëgg. Ñooña ñoo di ña nga xam ne tarbiya bu mujj ba nu wax ne moo di tarbiya ci xaal, moom la seeni jikko gën a nangu. Ñoom junj rek moo leen di tarbiya, te xaal itam moo leen di yëkkati, te yërmande ak itte ñoo leen di tarxiya. La ñuy tegtaloo ci Yàlla moo di feeñ gu ndigalam feeñ ci mbooleem yëngatuy sëriñ ba ak ay dalam, ci lu dul leneen di ca bokk, ci lu dul ñuy leeral seen jàngoro wala ñu di leen melalal seeni saafara. Dafay mel ni mbonaat rek, moom mi nga xam ne dafay dundal ay doomam ci fóon rek, naka ko borom téere bu ñuy wax Taraif nettalee. Su ko defee ñii ñoom dafay sóobu ak ñoom ci yoonu tarbiya gu wér ga, mu defaral mu di feraluk bakkan, génne ko ci mbooleem bànneexi àdduna yi ak wan gannaaw daraja ak alal ak ngëbu nag, maanaam sax ci jëf ju yiw ak sellal yéene ji ci lu man di doon, ak nettali jubluy yoon wa ak xikamam ci mbir mu man di doon. Su ko defee nag moom moo gën a xam aw nitam ak jamonoom, te réerewul it néewu xóotug diine ci mbooloo mi, ngir réer gi daj ñépp. Loolu lu dul ñu néew ak tegaloog jukko yu ñu ŋàññ ya ci ñoom, lu dul ay benn benn. Kon nag la muy jëkk a def ak ñoom, gannaaw ba mu saxalee warteefi diine ak yu ñu soppam ci ñoom ba noppi, moo di ñuy jonjoog jëfi yaram ya, ngir tayel gi ñu xam lool ci ña ëpp ci ña dëkke goxam bii. Tayel googa feeñe ko, te moom tayel moo di cosaanal yàq ga ci diine ak ci duniyaa, ak itam ngir rëy gi sax ci ñoom ak jéggi dayo gi ak naw seen bopp gi. Yooyu yépp mën a seey, ndax yooyu dañoo taqoog jukko ju tal ji nekk ci bakkanub mbindéef. Ba ñu demee nag ba tàmm liggéey, bu ñu demee nag ba tàmm liggéey ñoom ñépp ci dem ak ci dikk, ci lu dul ràññale kenn ak kenn, mu daldi leen di jegeel ci ñuy xam ne nit ñi daal ñépp ñoo yem, lu dul luy ràññeel nit ki ci ay ngëneel yu jub yu nekk ci moom, mbaa lu muy rafetal ci ay jëf yu tedd, ak di leen xamal ne naka seenu rawante ci gën itam du dara lu dul ci kem la dajaloo ci nit ki ci ay mat ak ay ngëneel, ak kem la mu sori ay bon bon ak i wàññeeku. Maanaam di leen xamal ne nit ki daal li muy gëne moroomam moo di gën koo def lu baax ak gën koo bàyyi lu bon, te di leen xamal itam ne ragal Yàlla daal moo di maanaama dajale mbooleem xeeti melo ya ñu gërëm, te mooy aji tere mbooleem xeeti melo ya ñu ŋàññi, maanaam yu ñu bañ. Daan na leen di jox nag ci biir diir ba ñuy liggéey ci ay xikam yu sew, loo xam ne dana leen ca wane ayibi bakkan ya, da leen ca xamal itam dëgg-dëggi diine, te mu di leen yéege itam jëm ca ñu di tàggoo, ñu di takkoo takkaayi mat ga, mu di sellal jikko ya ak laabal xol ya ak leeral xel ya ci dajale itte ja jépp ci Yàlla mu kawe mi, booleeg tuub gu sell ga ak jublu gaag lépp ci moom, ak dëddu àdduna ak ay rafet rafetam, ak di bëgg ngir Yàlla, di bañ itam ngir Yàlla, ak tëj xol ba ci xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, ak tëj làmmiñ wa ci tudd Yàlla, ak tëj cër ya ci topp Yàlla, maanaam ñu bañ ko weesu. Ba ñu demee nag ba loolu dugg leen ci seen xol ba mel ni ndox mu ñu naan, ba lépp lu dul moom mu ëpp ko doole ba génne ko sànni. Su ko defee nag mu soppi leen ci biir yu bari yu bokkul ya, kenn ku nekk mu def ko ca la mu man, te moom nag moo di ka xam dëgg mbirum murit ba, boole koog fuglu gu tar ak gëstu gu sax dàkk ci mbooleem yëngatu yépp. Lu ca wuuteeg saayira sariya mu jàjj ka ko def, delloo ko ci sariya. Lu ca wuuteeg teggini gaa yu baax ya itam mu jàjj ka ko def te wan ko barab ya yàqu ga nekk ci moom. Te li lépp nag da koy def ci yemook gu mat sëkk ak diggu doomu gu jub ci suuf topp topp ateb sariya mu ñu laabal mi ak fuglu xaqiiqa mu ñu leeral mi. Te Yàlla nag def it barke ci ay loxoom ba ay mbindeef yu bari jariñu nañu ci moom, ñoo xam ne mëneesu leen a takk, te gannaaw ba mujj nañu doon ay rootukaay yu yiw ci tarbiya gu ku nekk nag ma nga tolloog kem la mu tànq ca géejam gu réy gii. Te giseef na ne amul kenn ku jóge na fa moom dellu ci ay bokkam, lu dul bu ñu jaxasoog moom rek danañu gis ci jikkoom akuk sóoboom akuk toroxloom akuk farloom akuk ngëboom ca la koy jariñ. Danañu gis ci yooyu loo xam ne du bàyyi benn sikki sàkk ci seeni xol ci gënalug yoonam wi. Te ñu baax ña dëgg nag Dañuy gaaw jëm ci nemmeeku ngëneel ak ñoñ ngëneel. Loolu tax ba seeni mbooloo ña ngay jiitle di ñëw ca moom, mu di ay xulamaawu ak ay sëriñ ak ñuy jàngale, jóge wet gu nekk, ci ñoo xam ne wéyal nañu lu bari ci seenu dund, jekki ku ci kaw ngàngunaay kilifteef ci diine ak ci duniyaa, te ñoo di ña nga xam ne ñoo xejje woon ci biir ñu baax ñi fi des, ñoo xejje woon ci ay maqaama yu yëkkatiku ak bir yu kowe diir bu yàgg. Dikkug mbooloo ma nag gën faa bari ngir dikkug kenn kenn yi ñu doon ay mboolooy mbooloo ak ay kuréeli kuréel. Kay jóge fa moom daal du mën a muñ mukk ba xaw a àgg këram, lu dul bu dafa daldi dellusiwaat. Ka dikk fa moom it du fa àttana jóge lu dul bu dafay metit lu lool. La ko waral nag xanaa ngir ñoom daal ngir jëmmi Yàlla rekk a tax ñu di ko siyaare, ngir li nga xam ne wóorliku nañu ko ci saxam ci buntam moom Yàlla, ak sànni gu baawaanuk duusam yi sànniwu ci ay wurusi durru ak yaaxóot, jóge ci mbelli xikam ya jóge ci Yàlla, ak la ñu màndee ci moom ci ay leeram, ak ay mbóotam yi jóge ci Yàlla ak yonent ba alayhi salaatu wasalaam, ba egg ci tedd ngay ay jikko yoo xam ne ñoom ñooy dàq ndox mu neex ma te sedd ci ku àgg ci ndox te mar lool, ak ay teggin ak teraanga yu mel ni ngelaw wu nooy wa ak xet gu neex ga, ba egg ci tab ak mën a joxe goo xam ne Yàlla daf ko cee dimbali ci andil ko àdduna ak léppam, mu di xaalis ak wurus, mu di ay ndimo ak jur, mu di jaami góor ak yu jigéen. Moom daal ci tabeem googee niroowul sax ak ci Yaranin ma nekk ca palem ba di Ximdaan, niruwul it Kisra ma nekk ca palem ba di Iwaan. La am daal moo di moo leen di gën a kowe, gën leen a màgg. Te moom nag dafay wëq màngasin yooyee ca ña koy siyaare si, di tasaare itam mbooleem alal yooye yépp ci ñoom, ni ki ko waykatam ba tudd Muhammadumnul Muxtaarimnil Muhallal Xasimi yu waxe: ka anna raaxatayhi fii xanaatima joonin rawaaya laa tani sawaajima. Nee na yaari téngam daal nañu mel ci tab, dañu mel ni ay niir yu fees ak ndox yoo xam ne fuñ toll rekk ña ngay sotteeku. Waaye nag kàttanug Yàlla moo féete kaw loxoy ña koy laaj ci, ndax la nekk fa moom du jigee jeex benn, lu dul bu wërsëg ya dañuy sottikuwaat ci kawam mel ni ab taw. Te wërsëg yooyu moom ñoog donji suuf rekk la yemale. Aw turam nag daldi nay daj réew mépp, bindeef yépp itam daldi banamtu ak xetam, ba tax na mu mujj di waxtaan wa ñay waxtaani guddi, di waxtaane ca seeni ëtt, ña di tukki itam waxtaane ko la ñuy noppaloo ca ko seen raxla ya. Te it moo di la nga xam ne moom la nguur gi di gëstu bu ñu dajee ca seen diiwaan ya, te moom dañul benn yoon di moom rekk, nan la ko waxe woon, ma nga ca wéetam ga, amul wenn wéetal lu dul ci Yàlla, amul it jenn àndandoo lu dul ci Yàlla, du yëngatu genn yëngatu mbaa muy dal genn dal itam lu dul ngir Yàlla. Lii lépp nag te giseeful ci boroom xam-xam yi ak ci ñi maandu ak boroom xel yi, doonte kenn la itam koo xam ne dana sikk ci moom dara mbaa mu di ko diiŋat. Koo ca gis daal, benn muy kuy sóobu ànd ak moom, mbaa muy muccal di baaxal la mu nekk, mbaa mu di ko xemmem ak a xemmem lu dul nag. Waaye loolu lépp doonul luy téye seytaane yi nit ak jinne ak ña nga xam ne seytaane yooyee dañu leen di rafetalal lu ñaaw te di leen digal lu baaxul. Loolu yi lépp mu tee ñuy jóg taxaw bëgg a suul dëgg, doonte le weex na itam, ak yéene fay leeru Yàlla, doonte le yëkkatiku na jëm kaw itam. Loolu tax na ba ñenn ña nga xam ne Yàlla du leen faale te du leen limaale ci dara itam, bés pénc ba ñu di ñoo xam ne kañaan moo tàngal seeni dënn te fuuy ak bew itam moo newwi seen bakkan. Ñoo ñi jóg nañu ngir fexeel ko ak rambaaje ko waa nguuru Sénégal gi, te ñoom ñoo di français bi. Loolu nag mi ngi xewoon ci njëlbéeni seenu not ci réew mi, te booba dëgëraguñu ci lool, te xamaguñu it dëgg-dëggi ñi jikkoy waa réew mi, te xàmmewuñu itam boroom xel yu wér yi ak xol yu mucc yi. Gën a gaaw bu ñu seetee ba xàmmee dëgg ga ca neen ya te tàbbi ca dëgg ga nag, dañuy daldi tëj bunt ya ne cell ca biir. Ñu ñamasle ñoo ñii nag ñoom, naka nga xam ne ñooy gën a gaaw a dugg, naka noonu it ñooy gën a gaaw a génn bu jàppandee. Bu jàppandiwul nag, ñu daldi wëlbatiku jëm ci wor ak fexe ak yàq. Seenu yàq du yem sax ak yàqug jinax ci biir màngasini ndimo, du yem itam ak yàqug gunóor yey wol ci biir màngasini pepp ya ak tiñ. La am daal, seenu yàq mooy gën a ñaaw loolu lépp. Ci seeni duur ñoom ñii ak seenu ñamasle lañu ragalule Mbirum sëriñ bi fa waa nguur gi te ragalloo leen ko lool itam, te jiiñ ko ay mbir yoo xam ne seen diggante ak ay bëgg-bëggam moom toll na ni diggante penku ak sowu. Dañoo gis rekk ak feeñam ak ni ko nit ñi wutsee ak ni ñu ko nangule ba mel ni ay baaraam, te moom ma nga leen di soññ rekk ci ragal Yàlla ci biir waxtu yu néew ya nga xam ne dana gis ne war na ci moom mu génn ko jëm ci ñoom ngir néewug féexam, ngir ay jaamu Yàlla yu bari ak ay naafile yu baax. Su ko defee te borom aajo ya ak ñay sàkku ndimbal ñoom daf leen di yullil xeeti may ak hàddiya yoo xam ne dafay mel ni géej gu ay duusam di baawaan. Ñoom ñii nag ñu daldi melal dajaloo gii nit ña dajaloo fa moom neneen nu melul, daldi lëntal nguur ga itam. Kon nag nguur ga itam ca la nga xam ne moom moo di ka ñuy laaj mbiri njabootam gi, moo tax du mën a ñàkk mu déglu leen ñoom ñay wax, te bu leen dégloo it du mën a ñàkk mu gëstu, te gëstu ga it amaana mu soril ko lool, bëgg a xam ndax lii mu dégg dëgg la walla déet. Lii nag lañu sàkkoo ak teewam, mu daldi dikk gannaaw boo xamee ne seeni nopp fees naa ki rambaaj yu dul dëgg, waaye nag la ëpp ca bàkkaar ba moom ñu ñamas leña ñoo koy yenu. Ba ñu ko defee ñu daldi koy wax tuuma ja, mu sàkku ca ñoom jàkkaarloog ka ko wax, boole koog ak ñime ak fit wu dëgër, sax rekk itam ci jàng Alxuraan ak tudd Yàlla, te it di nattale waxtu yi julleem nga, du siggi itam xool leen te du wax ak ñoom it. Te noonu mooy aadaam ànd ak ab xarit akum noon, ak ku am doole ak ku néew doole. Moom daal te dëgg rek lees di wax, dara amul ci dul jaamu Yàlla rek. Bépp bu ñu ko waxaatee tuuma ja te sàkku ci moom ak saxal mbaa ak dàq, mu gën faa daw ak xuus ak ñoom ci lii lu dul bu dañoo teewal aji rambaaj ja. Su ko defee dëgg ga feeñ ca neen ya ngir dëgërlu gi mu dëgërlu ci boroomam bu koy ba nga xam ne mooy dindi tuuma ak bàyyee gi mu bàyyi ak bàyyee gi mu ko bàyyee mbiram, mu di dëggub dëgg bu sax ci tawxiid, mu di wéetal Yàlla. Ba nga xamee ne kenn ca rambaaj ya te teewoon ca jataay ba gis na ne waa ji di sunu sëriñ werante itteelu ko, te xiixaan yi ñu koy jëmale it tiitalu ko, te itteem itam ma nga aju ci boroomam rekk, ragalam akuk yaakaaram it ci moom rekk la aju. Kookee dal di jël woyofal gi sëriñ bi woyofal àdduna ak doyadal gi mu doyadal ay balaam, mu jël yooyu nag yen ko ci jagleel ko gaa yi nguur gi, di leen defeloo ne moom dafa leen a faalewul, faalewul it seen nguur gi. Te moom sunu sëriñ radiallahu anhu ngir màggu teyig boroomam fa moom akuk wettalikoom ca moom tax na ba gisatul keneen ci lu dog, du kuy def lu rafet, du kuy def lu ñaaw. Moom daal fu mu toll rek ma nga ca maqaamam gërëm dogal ya ak wéttalikoo boroomam. Ba xeexaan ya bare nag ba tiit ma ëpp doole ca jataay ba, la kenn ca ñu ñëw ca ñoom seetlu seetlu aja xalaat joo xam ne dafay xam bir ya, mu daldi wax ne kii daal mu di sunu sëriñ waaye la joo xam ne Yàllaay kese la, joo xam ne génn na ci bindeef yi yépp, xamul lu di ay caaxaan, te aw ay mbaa jëfi àdduna itam du rot ci xelam. Kon nag ña xaw a taxaw, am kenn ca mbooloo ma ko daldi mer, wax ne daal dafay war ci koo xam ne daal dafay dëjërle te du ragal jataay bu mel nii te di doyadal lépp lu dul la mu nekk, kooko day war ci moom ñu rey ko mbaa ñu sànki ko ba faw. Waxam joojee nag am na fu mu dugg ci xolub ka nekk di njiital jataay boobee, te kooka moo di Merlin, waayu tàng mer joojee te naqari deret te naw lool boppam. Mu daldi dogal àtte ba nag ci sànki ko sànk gu sori ak tumurankil gu metti, gannaaw yaari weer yu mu sax ca Ndar ngir mu seet mbiram ak di fexe ñu saxal ko mbaa ñu rey ko mbaa ñu génne ko. Loola nag moo doon yoonu ka muy xeñtu, mu di yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ca diggante kuréeli yéefari Xuraysin ya ko waroon ca Màkkatal Mukarrama. Waaye Yàlla moom moo dàq fexe. Loolu nag mi ngi amoon ci atum 1313 at. Ñu daldi àtte mbir ma nag ci sànki ko, jëme ko ca suuf su ñuul sa, jasira yu lëndëm ya, ca géej yuy dóorante, jëme ko foo xam ne daal la gën a bari ku fa dem dootoo dellusi. Mu jóge Ndar dem Ndakaaru ca gannaaw genn guddi gu mu fa am, di guddi goo xam ne moo gën a metti ci guddi gu ku ñuy nattu fanaan na ko ci àdduna. La daldi war géej ga nag jëm réewam Gabon, niki mu nekk ca tukkeem ba di Jasaawu Sàkkoor. Tukkeem boobee ab téere la boo xam ne da koo bind ci loo xam ne waa ji bokk ci ñooñ Alxaajil Muxtaar, bokk ci naari gànnaar yi, moo ko sàkk woon ci moom. Ñooñ Alxaajil Muxtaar moom yi nag giir lañu gu yiw Gu bari ay xulamaawu ak ñu baax. Danaa la gàttalal nag incha Allahu téere boobu di tukkeem bi ak loo xam ne jële naa ko ci ñu doy ñoo ci ñoo xam ne fekkoon nañu ko foofa mbaa ñu dajeeg moom ci biir diir boobu yi, ndax moom kenn xamul ci moom dara ci diirub at yu lëndëm yooye nga xam ne duñu dañ mukk di ab gàkk bu ñuul kukk ci taarixub gaa yi jota. Noo ngi toll ci xëtum 173. Na nga xam ne seerey dëgg akuk wóor duñu deñ di wéral ngëneel li loxo bu weex bopp gouvernement bu leer boobee nga xam ne jumloo na njiital jotaay boobee te teggi àtteem bu jàng ba ci waaju dëggu ja. Kooka nag moo di xarit bu tedd ba ñeel ku am ak jub ku ne, te moo di ku baax kuy matale wëllëre ci jëfante gu ne. Ay jeexitam yu rafet danañu ko seereel ci yéege mbirum jullit ñi ci diine ak ci mbañum rus ca goxam ba ak ca gox ya gën a bari, ak dimbileem ci tar-tar yu rëy ya, mu di dimbali kilifay bir ya ak jàpp ca la leen di dimbali ci lépp loo xam ne dafay dellu ci maslaa mu daj ñépp. Mu doon ay jeexiit yu fi des yoo xam ne dañuy dëggal ña ànd ak moom te di fenloo ña ko noonu diirub jamono. Noo ngi toll ci xëtum 174. Lii nag ak leeral la akuk laltaayal, du soxla ñuy dolli leeral ne naka wëlbatiku gu réy ci yeesal diine ak feeñuk aw yoon wu màgg ci defar woo xam ne mësula am misaal mu ko jiitu ci goxam. Loola faw dana amal am tiit ca xol ya, di waral it ak yëngutu ca ña xamul ak gone ya, te dina yëngal itam kenuy njiit ya. Te gis nga ci la jiitu woon ci kayit yi ne naka sunu sëriñ daal mi ngi yaroo ci digg boo xam ne mi ngi doon waajal feeñuk mbir mu bees ak wëlbatiku gu rëy ci diine ak ci politique. Te loolee képp koo xam ne dana di gëstu xew-xew ya ak na bir ya di doxe dana ko xam. Loolu tax na ba buur ya ña nga mujj di ragal ci wet gu nekk fitna, te di séentu ci mbooloo mu nekk ak yëngatu, ngir la nga xam ne xare Maba ya amal nañu ko. Xare yooye nga xam ne ña nga juddoo ci jihaadi Alaaji Omar Alfootiyu ak tasaaroog nettali ay gañeem moom Seyxu Omar, ca la nga xam ne jur na ko ci yëngal sawaraw fayantoo wa nga xam ne giimoon na ca dënni jullit ña, ngir doyadal gëleen buur ya daan doyadal ak woyofal ga ñu leen daan woyofal ak rey ga ñu leen daan rey ci réew yi wolof yi. Maa ngi yaakaar nag ne càllal ak yëngatu yu toftaloo yi nga xam ne sax na lu jige 100 at, ma nga jóge ci jihaadi Suleymaan Baal ca Fuuta, te jihaadam joojee moom it ma nga jóge ci xare Naasiri Diin ca Gànnaar, te moom it Naasiri Diin xareem yooyee daf ko roye ca buuri jullit yi ca njàlbéeni diine ja, ngir jort gi mu jortoon ci boppam ak tolloog ñoom ci mbooloo ak ci waajtaayu xare. Lu dul waaye Alhaaji Omar daal amaana bu dafa xawoon a miin biri Awsa ya ak Maasina, ca la nga xam ne la mënula ñàkk ci xare yóbbu woon na ko ci muy jaxasoog ñoom ci ay fitna yu lëndëm yoo xam ne ca seen biir la faatoo. Ay jige ñaaleem it daal di leen di not ca gannaawam ba leen français bi di génnee foofa, te daal di not nag réew ma boole ca la mu not, te Yàlla rek moo di mujj suuf ak ku nekk ci kawam. Gis-gis bii nag doonte le doonul dara ci mbir mi it, sàkkoo ilaal bir ya ci ila yu feeñ ya moonu ca yóbbu ci kem na mu jàppandee rek, waaye du caagee ni moo di la am ca dëgg-dëggi mbir ma, ndax dëgg-dëggi mbir ma moom xamuñu ko lu dul waaye lii nag lu mu néew néew rek du ñàkk lu mu bàyyi ci xel loo xam ne du ñàkk njariñ. Kon nag nanu may sa xel itam yoon ak ilaalam, ndax gënunu laa yey ci seet gi. Te nun nu dellu nag ca la ñu nekkoon ca laltaayalu la nga xam ne moo jógloo way añaan ña ak way rambaaj ya, te toog loo leen ci mbirum sunu sëriñ. Su ko defee nuy wax ne nit ñi daal bu fekkee soppiku gu bette dafa am, dootuñu sukkandiku ci xel mu wér, dañuy daldi wéy rekk ànd ak duus wa. Te sunu sëriñ it ci njàlbéeni ak ndawam la woote woon ak nit ñépp, daldi jëm ci wéral diineem ak taxawaluk jaamoom ak gëstu dëgg-dëgg ya ak bir ya ca jeexiti ñu baax ñi ak ña xam Yàlla. Te ñoom nit ña nag ña nga jëm ci defar seen àdduna ak jàpp seen aada. Te moom sunu sëriñ itam nekkoon na di ànd ak sëriñam di baayam ànduk saahir rekk ngir wartee fi topp way jur. Àndoon naag moom ci barab bi buur yi ngir àtte ba nga xam ne sëriñ bii di baayam moo ko taxawe woon, naka nu ko waxe woon. Gannaaw ak faatoom nag la daldi temm moom sunu sëriñ ci jaamu Yàlla ak xam-xam ba ak tàggatu ga ci kem jikkoy gaa yu baax ya ci yoonu sunna ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Te nit ña nag mujj di jële ci moom xam-xam, ñenn ña sax di far taqoog moom ngir di ko roy.
Ak a futtiku ci àdduna ak dëggug nameel, mu daldi tàmbali di leen melalal dëgg-dëggi nameel ga, daldi sóoboog ñoom it yoonu murit ga. Ñenn ña nag ñoom dañoo sax ca lañu nekkoon ci xamlu rekk. Moom sunu sëriñ nag mi ngi tarbiya gaa yooyee, tarbiya murit ya dëgg ya nga xam ne moom moo di ka jiitu ci ñoom ci seenu dëggal ak sellal, nga xam ne kenn sikkul ne am nañu ko ci anam nga gën a mat ci yoonu tàggatu ga, ci yoonu tàggatu tudd Yàlla ak dëddu ak liggéeyal ñu baax ñi ak jullit ñépp, liggéeyu mbëggeel ak liggéeyu gënal. Ca yooyu lañu amee ay mos yu yéemu, te leeru tab ga itam dal dinay feeñ ci ñoom ngir seenu sàmm. Xekkam ya it dal dinay daw ci seeni làmmiñ, jóge ci seeni xol, bàyyi ko ci tabbuk Yàlla ga. Lenn ci ña nga xam ne amoon nañu aslëf ci xam-xami gaa yu baax yi ak seeni melo, tàmbali nañu di leen xool jàkk ak seeni bët. Lenn ca boroom xam-xam ya nekk ñoom ña nga leen di woyofal te di wax ne duñu xam wenn yoon wuy jëm àjjana lu dul xamlu ak xamle rekk, lu dul xamlu ak xamle gog diine. Te loolu nag lañu am ci xam-xam ba amee ca dogalub Yàlla doomi bàyyi tax ci Lat Joor ma di buurub Kajoor ba tudd Ibrahima Koddu Jóob, jébbalu ci ay loxoom moom sunu sëriñ. Te moom Ibrahima Koddu Jóob doona na borom wàccukaay bu xejj fa buur ba. La nga xam ne moom la ko sunu sëriñ ma doon nguuru seen xaadi ji wéy jëkk a digal, moo di mu delloo mboolem la mu jëloon ci alalu nitu Ahmadu Sayxu. Moom Ahmadu Sayxu waaye la ju jóge woon Fuuta di wax neey day jiyaar ak buuri Kajoor ngir dugal leen ci islaam, ca gannaaw boo xamee ne ña ngay jullee ko woor ak di wax laa ilaha illallaahu. Kon nag Yàlla rek moo xam dëgg-dëggam. Ba mu ko defee nag dàq na waa Kajoor ay yoon, ba mujj nag français bi dimbali leen ci ñu rey ko, dal di giir ay alalam ak ko ànd nag moom. Sëriñ ba di bàyyi suñu sëriñ tax te nga xam ne xaali la woon ca booba jamono, doon na tere jël seen alal ndax lañu di ay jullit. Kon seenu xeex fitna rekk la, deret ja neen lay doon, maanaam ku ñu ca rey deefu la dëye, waaye alal ya dañu koy delloo seeni boroom. Waaye nag ci la ma dégg lenn ca xaali ya daganal na ko moom alal yooyee, ñu daldi wéy ci àtteem ba. Ba Ibrahima Koddu Jóob mii nag jébbalu ci loxoom sunu sëriñ, mu digal ko ak delloom la mu ca amoon, mu daldi koy def. Rambaaje ga nag daldi rëy lool fa buur ba ci sunu sëriñ, ngir ne moom sunu sëriñ firi na àtteeb xaali ju mag ji, te moom wote naag ulamaa u yépp ci lii, te it sàmmontewul ak sa worma. Boo sàkkul ci moom pexe léegi di nga gise ci moom lu la neexul, ndax ña ko topp ay murit lañu yoo xam ne waroon nañu ñu dul ñoom ci dëgër ci diine, te danañu ko diggal nu ëpp taalibe bu ne di déggale seenu sëriñ. Ba mujj nag mu yónnee moom buur ba ci sunu sëriñ di ko woo ngir mu fas benn jataay boo xam ne ulamaa u yépp dañu cay daje ak moom sunu sëriñ ngir jamante. Sunu sëriñ tontu ko ne loolu daal du mën a am. Buur ba waxaat ko ko ay yoon, teg ca tëkku ko bu dikkul. Sunu sëriñ nag daldi bind yónnee ko ne bañu maa dikk ci yow ngir ak rëy rëylu, du caagee ni ngir doole it, ragaluma jàkkaarloog yow itam, te sukkuma ci samay wax it ba tax may ragal jamanteeg ulamaa yi. Waaye nag yoon ci boppam dees koy fekki, waaye du fekkee. Naka ko kenn ci ulamaa yi waxe woon lenn ci buur yi, naka Maalikum nu Anasin waxoon Haaruna Rasid ba mu koy woo, mu ne ko bu fekkee danga bëgg a xam lu daal kon fekk si ma, bu fekkee bëggulaa xam lu nag xanaa bëgg màndargam àdduna képp, kon day man damay rus malaayika yi ñu di ma gis ci bunte buur ngir mbirum àdduna. Ba nga xamee ne wax ji àgg na ci moom nag, te démb dong mu doon as ngóor ci kanamam ak ci kanam sëriñ ba di baayam, mu yéem ko lool, daldi diisoog lenn ci ulamaaw yi ci moom ngir li ko sëriñ bi toroxal mook alim yi mu doon diisool. Mu diisoog yenn dagam ci mbirum sëriñ bi, ñu ne ko nanga ko sàkkal pexe, moo lay may jàmm ci moom. Xew-xew bii daldi siiw lool, daj àdduna sépp, ndax la nga xam ne buur yi ñooy jayi àdduna, wante musalug Yàlla ak kaaraangeem tax na ba bett na buur ba firiku wëllëreem ak français bi. Yitte jooji labal yitte yépp moo di juyoog Lat Joor ak tubaab bi ci mbirum tëral ray bi. Noo ngi toll ci xatum 187. Man Sëriñ Basiiru tudd naa sellug Yàlla, dafa mel ni la wéyoon dafay delloo si boppam. Am na lu ma fu fàttaliku leneen, naka xew-xew bii tàbbi ci mbirum sëriñ bi ak na Yàlla soppee ayam wa moom buur ba. Lii mooy la xewoon te Ismaayil al Buxaari yu ci njëkk lii lu ëpp 1000 at. Naka Ismaayila radiyallahu anhu ba mu ñibbisee ci ab dëkkam, dëkk ba nag mooy Buxaara, ànd ak téere bu wér bu mu dajale ci xam-xamu hadiis Seen waa dëkk dañu ko sampal ay tànt yu sori dëkk ba lu toll ci 4 kilomètre ak genn wàll. Waa dëkk ba ñépp jublu si ko di ko siyaare, ba kenn ku ñuy tudd desu fa, ñépp dikk. Waa dëkk ba di wesaare ci kawam dërëm ya ak libidoor ya. Mu am fa ab diir di leen addisal ci addisi yónneen alayhi salaam. Buurub réew ma yónnee ci moom, moo tudd Xaalid ibnu Muhammadu Dahliyu, ma doon wutaatu buurub jullit ba, di fexe Muhammadu ibnu Ismaayila dikk ànd ak téeréem boobee waxtaanal ko ko fa këram. Buxaari yu gàntu ne ndaw la nee ko man duma toroxal xam-xam, duma ko yenu jëm ak moom ci bunti buur ya. Ndeem am na ci jenn aajo na ñëw ci sama jàkka ji mbaa sama kër. Ndeem yéemuloo xam-xam bii ba mu jaral la jóg, na nga ma tere jataay bii may jàngalee, ndax mu doon sama lay fa Yàlla yowmal xiyaamati ci ne man duma nëbb xam-xam. Ak réeroo tàbbi seen diggante. Buur ba ne ko génnal réew mi, mu ñaan Yàlla, amul weer buur ba folli ko. Ñu warloo ko mbaam mu jigéen di ko wërloo mbedd ya di ko yuuxu, tëj ko kaso ba mu dee. Kenn desul ca ñam digooloon ñamu déggoo leen di def lu bon loolee, lu may nattoof na ko natt bu tar bu metti. Lii mi ngi jóge ci téere bu tudd Alxustalaaniyu ci soppiku gu néew. Lii dëgg-dëgg moo tàbbi woon diggante sunu sëriñ ak buur boobee ak yenn dagam ya nga xam ne doon nañu feeñal ak bañ sëriñ bi ak yokkat ci mbirum sëriñ bi. Daan na xiir buur ba muy jaraaf joojee, te muy wax ci mbooloo, te muy wax: seet leen piccas mbërëntaan si di tantanlu ci kanam tan mii di biiw ak xuub mii di wëndeelu jublu ci xaadi ju mag ji. Muy reetaan moom dag boobee àtteeb sunu sëriñ, ànd ak ña doon yëjji sunu sëriñ di ko reetaan. Jigéenu buur ba muy lingéerub réew ma, naka mu jub buur ba lu ñu xam ne ci kayit yii ci sa kanam, naka joojee jaraaf ña doon reetaan ja doon reetaan ak buur bu jigéen boobee seenu mujj. Jaraaf ji aw fanam dafa gudd lool gannaaw dunduk sangam ba. Ba sunu sëriñ mas na koo romb jëmmi bés ci biir mbooloo mu bari mu am solo ci muritam, seen làmmeñ ñoom muritam yooyee di tudd Yàlla bu baax ak a sellal Yàlla. Jaraaf ju ñàkk ja solo joojee taxaw ci pindub teen di wëgg ay nagam yoo xam ne amul kenn ku koy sàmm lu may moom wala doomam. Ma nga sol ay sagar yu xottiku yu ràpp. Ba ko mbooloo ma rombee mu xam sunu sëriñ, mu lem gojam ba wuti sëriñ bi di daw ànd ak ñépp, te muy farlu di daw bu baax ngir nam mu seddu ci laal téngam moom sunu sëriñ bi radiyallahu anhu. Naka buurub jigéen boobee daan reetaan sëriñ bi deewut ba ma gis ko muy yalwaan ci buntub sunu sëriñ ak sunuy bunt ak bunti taalibe yi. Mujj na tuub ci loxoy lenn murit yi, mbooleem la desan ci njabootam jébbulu. Tudd naa sellug Yàlla miy teral ay xaritam tey toroxal ay noonam. Na nga seet li nekk ci lii ci ndollan ak i njariñ. Sëriñ bi daal Yàlla def na ko muy ku yërëm xeetu yonnen alayhi salaatu wassalaam, tey ko sopp bindeef yi. Mësula jiitu ci làmmeñam ak moolu kenn, déedéet, daf leen di muñal, wàkkirlu ci Yàlla, dencal leen yërmande ju màgg ngir bëgg ñu jub. Naka waxe woon ka mu doon liggéeyal ba ko yéefar ya xaañee bu metti, mu naan: sama boroom Yàlla, na nga leen jéggal, ndax ñoom ñii may lor aw nit lañu ñoo xam ne xamuñu ci dara. Te ba mu koy wax xaaj waa ngay sotti deret. Aji topp ja kay topp Yàlla di wéy ci ndigal, day topp jéegóob njiitam la mu topp ci moom. Yàlla ne ci Alxuraan: idfa billati hiya ahsanu fa isa allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamimun. Na nga jiñ ka la def lu bon ca la gën a rafet, bon ka nga xam ne seen diggante ak noonoo nekkoon na fa dafay mujj mel ni xarit bu la sopp. Kenn desul ci néegu buur bi ak néegi buuri Kajoor ak Bawal ñi ma ci xam, te ñi ma ci xamul néew na ku jébbaluwul ànd ak sëriñ bi ngir Yàlla. Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw ci boppam ak ci diineem ji ak ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallama. Lépp ci lii maa ngi la ci lalalal sabab sa nga xam ne moo tax ñu jagle sunu sëriñ bi ak i taalibeem di ko sàmm ak a fuglu ak ragal ak a ragal ak a rambaaje ak a tëral mbir ma ba mbir mi siiwee muy xew-xew bii. Gannaaw bu ñu xamee sëriñ bi ci xam-xam ak diine ak sàmm, ñu bari ci ñu baax ñi, ñi nga xam ne daje nañu ak moom jort ci moom wilaaya, lenn ulamaa yi àddina yu ndaw yi tàmbali di ko jiwuy bañ a am ci moom soxla, ngir sooboom gi ànd ak waa àdduna dafay feeñal seen awra, ngir nit ñi dana leen wóor ne kii mooy sëriñ dëgg-dëgg, dana xamle seen woyofuk diine. Waa àdduna ñoom ci seen bopp di ko weddi ngir la nga xam ne nanguwula modaaranteeg ñoom, boole koog sib seeni alal, ay muritam mel ni ki moom di ko roy ca loolee. Lenn ci doomi alaaxira ya ak woroom xam-xam yu dëggal ya méngoog moom sopp ko lool, naka rombe woon ca gannaaw.
Mujj nag mbirum sëriñ bi nekk ci barabub xëccoo ci diggante kuréel ya. Sëriñ bi daldi dolliku ak siiw ngir loolu. Duggug nit ñi ci moom dolliku bu baax, ñuy jébbalu rekk. Yàlla dogal na xeet wu nekk ca nit ña ca gën a baax jébbalu ci moom, ci kilifa yi ak doomi kilifa yi. Yàlla moo ko jagleel loolu ca bu jëkk ak bu mujj. Àndaaleem ya ci réew mu nekk ak ci mépp ngër ak ci mépp métier mu nekk ñooy kilifa yi ñu baax ñooñee. Ña leen di topp di leen topp ñoom itam nañu toppe sëriñ bi. Ku suufe mosu koo topp lu may Yàlla yëkkati na ko ciw nitam muy seenub sang. Daanaka Yàlla dafa sos mbiram ci way tedd ñi, ñoo fondamang aw yoonam. Yàlla bindal ko ci coobareem ci biir nit ñi ñépp ay tànneef ñu topp ko. Ñi ko topp ñooy ña gën ci nit ñi ñépp ca njëkk ak bu mujj. Yàlla yeyoo na ak cant ci asamaan ak suuf. Sunu boroom jamono ji nga soobug yoonu alaaxirati ci ay loxoom ak la mu leen sa yoonu Yàlla. Ci loolu yi lañu jagoo turu murit walif ku dul ñoom ci ñi topp ci kilifa yi ci sëriñ sa, moo xam tijaan lañu wala xaadir lañu wala ñeneen ñu dul ñoom. Ndax murit yi ñooy mbooloo mu jëkk dajaloo ci benn sëriñ bu leen boole di leen yar, ñu futti ku jëm ci Yàlla rekk, bañ ko boole dara ci jëpp itte ak soxlas àdduna, lu may loo xam ne kenn mënu koo bàyyi wala ku ko bàyyi lor lay doon ca moom. Ñu xam nag maanaam iraadatun mooy nameel, teg ci seen tànk bañ koo wàcc, dox jëm ci Yàlla ci topp Yàlla gu mat ci jëf ak ci melo ak jikko. Waxuma ne ak soobu yoonu Yàlla mësula dëggu ci kenn ku dul ñoom ci wàll gii, wante dama ne dajale nit ñi ci namu Yàlla ga ak jokkook moom ci kàttanuk borom bi ak leeru ka nga xam ne aajo yi bindeef yépp ci moom lañu ko jëme, kuy ñoddi ñañu ko tànnal ñuy jóge ci jëpp aji jige ak aji sori ci kaw dëggal futtiku ga ak dëggu ga. Mësula am la jëkk sunu sëriñ bii bu baax bi, mësula am ci gox yi. Su loolu nekkoon, murit yi duñu jagoo turu murit ñoom rekk, bon ñeneen bokk ci. Murit nag ab baat la boo xam ne mi ngi xaroo ci nameel, muy namm jëm ci Yàlla. Baat bu dëggu la ci képp ku taxaw ci melo woo wii di melow nameel ga. Naka nga xamee ne jagle na ko baax ca ñu jëkk ña ñeel ña futtiku jëm ci Yàlla rekk, naka noon baaxub Sénégal it jagle ne turu murit ci mbooleem ña futtiku jëm ci Yàlla, ña topp sunu sëriñ bii rekk. Foofu waxe murit ñépp xam ne taalibey Sëriñ Tubaa rekk nga jublu, ngir lañu jëkke melowoo wii gën koo feeñ le. Naka nii càllala xew-xew yi day gën a duggante di gën a rëy, ànd ak màggug bëbbi sunu sëriñ ak tabam ak jublu nit ñi di daw ci jëm ci moom. Àdduna du leen yitteel ci dara, du leen dëdduloo wala sëriñ bi. Ba Lat Joor dee ak Sàmba Lawbe ma nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor ci wàllu Franca, ñu soxlawoo seen bopp, talatuñ ko ngir lu leen jaaxal ci nguur gu yees gii ba muur seeni xol, ba muur seeni xel ci kartan gu yees gii mooy kartanu français. Loolu nag mooy Lat Joor gàddaay jëm Saalum weneen yoonu ñaareel ngir yitteel gi nga xam ne tudd naa ko ca gannaaw. Aw nitam dem ànd ak moom ak ay xaritam ak ay dagam ak waa néegu ndeyam, ñu sax ab diir ca Saalum. Waa Saalum jubawuñu ak moom lu dul Sayid ba doomi sëriñam di yilimaanam Maba, te fekk jaayante woon na ak moom Sayid. Ña toppoon baayam te di aw jàmbur, ña jóge woon ca gàddaayu réew yi nga xam ne baayam ubbe woon na ko ak lenn waa réew ma, am nit ñu juyoog moom ñoo xam ne Baraan Siise taalibe baayam bu mag ba moo leen jiite. Njaxasal ña gàddaayoon dal di jóg ànd ak Sayid ba, ña nga xam ne ña nga bàyyi ko woon ci yeneen réew yu bokkiwul te kenn mënu leen a lim ku dul Yàlla. Li ëpp ci ña dëkkoon Saalum wàcc ko fa, wor ko, àndeek Baraan Siise, te moom ma nga bokkoon ca ñu gën a xam réew ma. Naka Lat Joor nag ba nga xamee ne kenn jubawul ak moom ca réew ma ku dul Sayid, moom lañu daan wax Sayar Mati Seen, mbiram moog ñamu àndaloon dal di nëx ca Saalum. Suuf sa daldi xat ci ñoom gannaaw xat ga mu xatoon ngir lañu miinoon ci yaatu akuk tàlli ak ñàkk wóolu suuf sa ngir seen bare gu ëpp ba nga xam ne suuf sa du leen àttan lu may ci déggoog ñoom. Waa suuf sa ñépp baatub xarem ba tàqali ko, ñu sàkku ci moom Lat Joor mu dellu Kajoor xarek tubaab bi wala mu maroog moom. Mu bañ moom Lat Joor ngir mbir mu nekk ci bakkanam. Ñu samp raaya wor ñoog jarbaatam ba Sàmba Lawbe, daldi ànd ak moom. Sàmba Lawbe dellu Kajoor maroog Faransa, ñu fal ko suuf sa. Lat Joor nijaayam des Saalum ba mënatu faa nekk ngir ñàkk a déggoog réew ma, mu dellu si ca ñoom. Tubaab bi bañ mu dikk ca suufus Kajoor, mu des nag moom Lat Joor mel ni ku gëlëm.
Di wëndeelu ci kaw suuf, fu nekk mu jëm fa di settantal ay pexeem. Yenn jamono mu nekk Jolof, yenn jamono mu nekk diggante Kajoor ak Jolof, ca àll bu wéet bu nekk foofee, ba mu yokkat mbiram tiis lool, mu dellu cim xelam akuk jubam. Gannaaw bu ko ay dagam woree ak ay mbooloom ak ay jaamam, ñu làqu ci gannaaw jarbaatam ba Sàmba Lawbe, ñu ànd ñoom ñépp làqu ci tubaab bi. Amatul kenn ku leen di tere réew ma ku dul moom. Laafam ya mu daan naawe moom Lat Joor daan ci féeye dammtoo, mu des moom rekk ak waa këram ña di gor ak ñu néew ñoo xam ne ngor gu mat moo leen jaamal ak fàttaliku démb. Mu wëndeel xalaatam jëme ko ci jullit ñi, ñu baax ñi ak woroom nguur yi. Gisul kenn koo xam ne ay wàllam yépp set na te baatinam laab na ci geesu far-farloog àdduna, te it nekkul ci xelam jéem a déggoo kenn ci lu dul dëgg. Gisul kenn ku mel nii ku dul sunu sëriñ. Mu dem ca moom di diisoog moom, di ko tawat la xew ci njabootam, waa néegam bii rekk, ak la xew ci ngóoram ak lu xew ci nguuram gépp, muy tasoo bi ak wor yi. Mu di ko laaj ndax dafa war a gàddaay jëm ci réew yu sori ya, ndax mu tëbbu ca doole ak kartan ci ku koy dimbali jóge ci réew yu sori yooyee, ngir mu sàkkoo delloosi la mu ñàkkoon muy nguur gi, wala muy junj ci ñoñ suuf soosee ku koy dimbali ci ñamuy xulool ñu bari ña ci mépp pexe mu jàppandi. Sunu sëriñ ne ko, te moom ku ñu wóolu woon la ci mbooleem ay noonam ak i xaritam, lu mu wax mu gëm ko, xam ne du ko ca nëbbal ay wor. Sunu sëriñ ne ko, sama xalaat ci won gannaawug àdduna mooy nga dëddu àdduna, bàyyi koog woroom nguur gu yees gi, ngir góogale kàttan gu taxaw ba noppi la, kenn mënu koo delloo lu may mu neex Yàlla. Yellul ci boroom xel muy xëccoo ci loolee. Sa ñoñ néeg bii ak sa waa nguur gii ci waa àdduna lañu, wante man danaa la digal ne ndeem bàyyi nga ñii ànd ak yow, muy dag yi, wacc ngànnaay yi ak fas yi, ba nga des yow rekk, da nga am ci sa diggante ak sa boroom loo xam ne moo gën ci yow. Da nga noppalu ci àttey àdduna ak njàqareem, ni ko sa mbokk mi Moxtaar Jóob defe. Moxtaar Jóob nekkoon na bokk ca ñi jëkk a jébbalu ci sëriñ bi. Ci gis gu mu ko gis fa Lat Joor, jortu naa ne boobee ba ko baayam daan yónni la, ndax moom mësula dem ca ñoom ci wàllu boppam mukk. Moxtaar nee na ba sama bët dalee ci sëriñ bi, ma fekk ko du dugg ci lenn ci wax, du ca xuus, dafay jublu ci boroomam rekk, di jàng Alxuraan, di jaamu Yàlla ni mu ware, du yëkkati ab gisam, day xool suuf rekk. La ma dugg mbir moo xam ne mënuma ko nettali ngir sopp ko ci ragal akuk màggal lislaam, daldi dugg ci sama xol fa saasa ci njëlbéenu yoon wu jëkk wa. Ci sama xol bu jëkk bii ma fàtte lépp lu ma nekkoon. Lat Joor sama mag yëg loolee, ndax nekkoon na di ku yewwu, mu tàmbali di ma seetlu diirub la sëriñ bi nekk ci nganaleeg Lat Joor. Waaye mbir ma di dolliku ci man, mooy cofeel ga ñu màndal sama xol ak soppam. Ma tàmbali di ko jige te toogaaleeg moom di ma gënal, ba Lat Joor xam li ma nekk ci sëriñ bi ci bëgg, ba sëriñ bi soppi ko jëm ci dëkkam. Lat Joor gis ma may ku ñu laab, may ku ñu yitteel, xamatuma dara. Lat Joor muuñ ne ma: "Yow Moxtaar, ragal naa sëriñ bii demee na sam xel." Ma ne ko: "Waaw waaw, giñ naa ko ci Yàlla, loolu mooy la am." Mu ne ma: "Boo bëggee dem ànd ak moom, demal." Moxtaar Jóob ne daanaka dañu ma yeewee ci rat, ma daldi dem tuub ci ay loxoom, jébbalu ànd ak moom ba tey. Noo ngi toll ci xëtum 208. Nan dellu ci waxtaanu Lat Joor ak sunu sëriñ. Ba ko sunu sëriñ ne: "Soo bàyyee sa xare bii ak sa dag yii ak sa ngànnaay yii te nga dëkkaaleeg man ci kaw lislaam ak beru jëm ci Yàlla, bon dey da nga nekk ci wóolu ci jépp yitte ak ci jépp njàqare ci waa àdduna." Lat Joor ne ko: "Li nga wax mooy dëgg. Man wóolu naa ne loolu mooy la gën a jaadu, waaye ku mel ni man bàyyi àdduna ci yoon wu jëkk dana diis ci moom. Waaye sama xel soppiku na ci lépp lu ma doon xalaat, sama mébét dog na ci lii ma doon xalaat, ci sa yee gii nga ma yee, ci laabiire gii nga ma laabiire. Sama mébét dog na ci lépp loo xam ne doon naa ko sàkku. Léegi nag duma la teg menn mbir lu may dimbali fa Yàlla yowmal xiyaamati, ak loo xam ne dana ma ràmm fa Yàlla. Na nga ma dimbali ci aw turu Yàlla ak ñaan goo xam ne dana jariñe ci bàmmeel. Na nga ma jox ci say càngaay ya nga daan sàngoo di ko sol, loo xam ne des na ma ko defal njiitlaay ndeem faatu naa, te bul ma fàtte ci say ñaan yu baax yi." Sunu sëriñ, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, digal ko wattu ak ñaan goo xam ne sëriñ bi moo ko ko toftaleel. Ñaan ga nag ak balu Yàlla la. Mu jox ko am mbubb mu mu doon sol, mu jóge fa moom, daldi koy tàggu. Amul yaari ay bés yu wéy, Lu may xare bu jóge ci nguur gi daanu ci kawam. Bokk na ca xare boobee lu bari ca ñamu dëkkal waa réew ma, ca néegi buur ya ak ñamu yilifoon, ñoom ñépp ñu di ko wut di ko wër, mu xeex ak ñoom xeexub doomi gor. Bakkanub gor amul lu may jamono ju néew, jam-jam ya gand ko ngir deret ja, mu xàndawi ko ca naaru góoram wa di aji dee te rëng-rëngiwul ci fam taxawoon, jéemula dandu jublu penku ci yéeney sahit, naka mu ko waxe woon ba muy daanu ci seen kaw ca teenub Deqale bésub àllarba atum 1300, ñu suul ko ca bàmmeeli Deqale ya. Te jàppandi woon na ci moom mu daw ba raw leen, wante ak gëmam, dogalub Yàlla ak ngoram gu rëy ga ak matam bañal ko loola. Su dul woon loolu mu daw ba raw leen. Noo ngi toll ci xëtum 210. Sëriñ bi toxu jëm Bawal. Nit ñi naaw dal ci kawam ni xorondoom. Yoon yi wubbiku ci wàlli Kajoor ak ci wàlli Bawal. Nit ñi di dikk di dox ak seeni tànk ak di wari fas, jóge ci mépp mbedd ak ay gëléem yu woos. Tawat yi ak jaxase yi ak rambaaj yi tàmbali jëm ci nguuru tubaab yi di kalaame sëriñ bi, ba nga xamee ne mbiri xare ba mu doon xare ak ñoom dal na, te ay ndëggoom sax ci nguur gi ngir jaraafi wolof yu mu am ak buuram. Ñu tawat nag bari ñi topp sunu sëriñ bi ak dogg ak duggug muritam yi fàtte seen ak dogug muritam yi fàtte seeni bokki ñi jigéñaale yi ak ñañ xamoon. Ñoom ñépp ñu dogoog ñoom jëm ci liggéeyal sëriñ bi ak dëkke tudd Yàlla. Naka rombe woon ci la wéyoon, naka la mu leen jëkk di def loo gannaaw bu ñu jébbuloo mooy taqoo ab liggéey ak dogu, bàyyi bànneexi àdduna ak tudd Yàlla ak xam lu seen faratay jëmm ci loo xam ne tawxiid la wala fiq wala tasawuf. La ëpp ci lañu daan jàng nag ci ay taalifam la woon yu mu taalif moom sëriñ bi, ndax moo gën a xam la déggoog jamonoom ak la ñu war a jiital ci xam-xam ak la ca war a tege. Gannaaw loolu bari lool nag siyaare tànneef yi ak kilifa yi, waxuma laak ña ca des, ñoom seenum riir def na ko dégg fu sori ci gépp wàll ci wàll Sénégal. Nekkoon na ci ñoom aw melo wu leen di teqale, wu leen di teqaleek ñu dul ñoom. Melo wa nag mooy farlu ak fogaru ak dajale seen yitte jëme ko ci seen ndigalal sëriñ. Du lu dul loolu, loolu rekk lay doon. Lii moo taxoon tawat yi ak kalaame yi bari jóge ci wàll gu nekk, yenn yi ci jullit yi, yenn yi ci wuur yi, ndax jullit bi dafay ragal ab saawiyaam wéet, buur bi it dafay ragal dag ya jébbalu ji wocc ko fa moom rek. Te loolee ñu ragal mbir la moo xam ne faw mu am ci duusi bi mbir mu yees mi jublu si. Jëkkul ci nit ñu mag ñi, li xew ci sëriñ bi yàgg naa am ci ñoom. Ku noon ya wër ak ñay xëccoog ñoom di ko fexeel ba muy soog a feeñ di tàmbalee kawe ak maasam ak ña mu bokkal jamono. Dikk na ci xabaar mooy addis: ab jullit nekk na ci diggante juróomi tartar: jullit bu koy añaan, ak naafiq bu koy bañ, ak yéefar buy xeex ak moom, ak seytaane su koy réeral, ak bakkan buy xëccoog moom. Sëriñ bi gannaaw ba nga xamee ne ci lu amul sikk shariatu wattu na ko ci seytaane, te ragal Yàlla notal na ko bakkanam, bindee fi song na ko, te nit ñi ñoo gën a mën a tooñ ci ñaari ndijji bopp yi, muy nit ak jinne, ñoo gën a réer, ngir Yàlla mottali ci moom am na toom ab coonoom dëggu ba wurusam wa sell ci seen biir wurus yu bon yooyee, ba mu yéeg ca ña donn yonent ya, ñay woroomi dogu, mooy ñañu tànnaat ca yonent ya, te mu dëgër ci taxawaayu jaamu ga, taxawaay boo xam ne moo ko jagoo moom rek, muy maqaamam donn yonent sallallahu alayhi wa sallama. Dikk na ci hadiis: ña gën a tar am nattu mooy yonent yi, topp ña gën, topp ña gën. Ku la gën a baax moo la ëpp am nattu. La gën a metti ci balaa mooy fitnay xarit yu réer yi ak pexey noon yu xellu yi ak fitti jiiti jigéñaale yi. Ñoom nag ñooy sa mbokki diine jóge ci jullit ñépp, wante jullit ñi biral seenu tawat du leen jàppandi, ngir mbirum sunu sëriñ bi ci wàllu diine ak wàllu xam-xam dafa weex lool, wér lool, jóge ci sunna ak yoonu ña baaxoon te jiitu, ñu di leen roy. Dara nekkul foofu lu may jublu nit ñi ci sëriñ bi, ñàkk leen a jublu ñoom, te loolu amul sabab suñuy gis, Yàlla rek moo ko def, ak dollikuk murit ya, dolliku gu sax, ak seenu xeeb ku dul seen sëriñ bi, ngir matuk sëriñ bi akuk màggam fa seen xol, di màgg gog mësula deñ di feeñ ci moom ba muy gone ak ba muy mag, ngir tëyug wilaaya ak tedd ngay ragal Yàlla ak maandu ak doole joo xam ne xotti na baax ci ak sampu Jëm ci mbirum Yàlla, mooy taxaw jonn ci ndigalal Yàlla, ba mujj lenn ci ñoom di sàkkoo tabb ci moom ci yoonu méngoo, lenn ci ñoom di sàkkoo def ay taalubeem. Gannaaw bu ñu nekkee ay kilifa, ña ca des des ca la ñu nekkoon, mooy mel nañu meloon, te xam ne Yàlla am na lu mu jagoo te di ko jagale, dana ko def ku ko neex. Noo ngi toll ci xëtum 217. Buur bi nag, buur yi nag ak jaraaf yi ak seeni xarit ya jëm ci ñoom, bugal nañu murit ya, fitnaal nañu leen, nanga nañu seeni alal. Lii ci lépp ci lii ma wax, mbirum sëriñ bi di dolliku ak rëy ak màgg, di dolli nit ñi it ak jublu sëriñ bi. Ñu yëkkati seeni tawat kalaame leen ci borom Ndar mi nga xam ne moo yilif réew mépp booba. Borom Ndar ne leen: ana seenub sëriñ, ana fu ñu sosoo? Ñu ne ko seenub sëriñ mooy Sëriñ Bàmba, te moom aalim la ju nangoo jaamu Yàlla, xamuñu ci moom dara ci tooñ, te aalim yi it kenn xamul ci moom lu dul noonu. Boroom Ndar tontu leen ne leen: bon nag mën nañoo génne taalibe yi ci seen diggante, jëme leen ca seen réewum sëriñ ba, ca mujjug suufas Bawal, Mbàkke wala Tuubaa. Chef yi daanu ci kaw murit yi, jóge ci wàll gu nekk, lakk këri murit yi, nangu seeni mbey ak lañu amoon ci alal. Waaye taalibe yi nag booba seeni ndab dafa woyof toyy, amuñu dara, ndax la nga xam ne murit yi tàmmoon nañu ko ci ñagas ñagaslu, bañ a wut àdduna ak tàggat seeni bakkan. Ñu dikk ñoom ñépp tase fi kër seen sëriñ. Sëriñ bi bind bataaxel borom Ndar xabaar ba, wax ko la am. Borom Ndar toppatoo biir ya, dara amu ci, gisul ci moom lu ñuy ragal, gisulit lu waral tooñ gii, lu may añaan rekk gu jóge ci wóor yi ak fiir gu jóge ci lenn ci jullit ñi, te seeni daraja ak seen taalibe yu bari yi wër wër leen. Ñu mujj di rocciku jóge ci ñoom jëm ci topp sunu sëriñ bi. Borom Ndar digal leen ñu bàyyi murit yi, ñu dëkk fu leen soob, fekk jeqiku wuñu ci ñàkk sàmmonteeg ndigal yi ñépp bokk, di ndigal yi nguur gi tëral, wala ñu bàyyi màndargay diiney islaam. Xew-xew yii nag nekkoon nag gannaaw bu gàddaay ga amee 1306 ak biir at ma ñu nekk. Ba loola amee, way añaan ya ak rambaaj ya noppi lu tuuti. Sëriñ bi des fa Tuubaa mook taalibe yi ña doon tarbiyewu, ba mu toxu jëm Jolof, fa nga xam ne ay maamam fa la ñu wàcc ba ñu jógee penku ci réewum wolof. Mu sës ca Mbàkke Baari, dëkk bu ràpp la woon. Kanami nit ñépp daldi wëlbatiku jëm ci moom, jóge ci suuf su nekk. Kilifa yi yépp labat ak cofeelam, di ko won seenu cofeel, jóge ci réew mu nekk. Kon noo ngi yem fii ci bàndub ñaareel bi, xëtum 219, te fas yéenoo séentu bàndub ñetteel bi, insha Allahu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.